Le 19 mai, arène nationale la ñu jëm. Ñu ànd ci ak Ndiaye Production. Siteu bu Ngor, xale yi nan ko last cri bi, moo fa war a jàkkaarloo ak Boy Diop numéro 2, mooy borom soow mi. Laa ilaaha illallah. Déglu leen ñaari xale yi.
Fallou Ndiaye bu ko neexee sax mu bañ a am petit combat, ñu mu def grand combat bi kese.
Dee man mburu 15 bolok la dinaa ko bu ko neexee ñu dem si Fallou Ndiaye, Fallou Ndiaye jox ko 50 bolok, jox ma 50 bolok. Moom ku delloo restant Fallou Ndiaye bañ laa jox sa reliquat.
Ko wax ne làmb ji làmb ju neex la. Làmb ji li ma waxoon rek mooy li ma leen wax, ñoom li ñuy bañ a dégg, làmb ji làmb bandi la, làmb milieu la. Nee na waa Ngor, Yoff, Waxaam, kenn mënu si dara.
Mënu maa jaxase kenn. Man doomu dëkk bi laa, fi laa juddoo, fi laa yaroo. Bu dee Ndakaaru nag la ñuy wax, Yëmbal kenn mënu koo génnee ci Ndakaaru. Man maa ne ko Siteu bu Ngor ba mu ma ne ko Ngor, Waxaam ba Yoff, foo ci wàcc are boo ci wàcc ma daan la, man maa ko wax.
Ñun suñuy làmb dara yombul. Moom da ngay xeex, da ngay bëre.
Làmb ji fexe nga xaw a daw ba sonn, mais mu neex la da ngay bëre, mu naqar la da ngay bëre si kàttanu Yàlla.
Toog ak moom na ko yaa mën Siteu mu ngi koy.
Fii loolu yëpp en live ngeen koy am pay per view ci seen affiche.com ak
Jugal man de bëgg naa laay, maa la bëggee, man de bëgg naa la ko baax, maa la bëggee, man de bëgg naa laay Bakary, yàlla na ngay maam ñaari mbër ngeen loolu joonu cosaan la, maa la bëggee, man de bëgg naa la tëggee ca Fass la, loolu yàgg na waaw, maa la bëggee, man de bëgg naa la. Soo bëggee gis lu gore demal ci moom, soo bëggee gis kuy bare demal ci moom, soo bëggee gis kuy mbot demal ci moom, soo bëggee gis kuy xaatar bi demal ci moom. Booy bëgg bëggal ku baax, booy naw nawal ku baax, booy kañ kañal ku baax. Maodo Malick, man de bëgg naa la bu baax, doomu dangu yàlla dangay maame Bakary, dekkal nga cosaan, yow Bakary dekkal nga cosaan. Ah, Xaadimey doomu day Kanji, doomu day Mustafa Kanji, Xaadim mooy Xaadim, Xaadim neexu leena, moo xuja neexu leena, sponsor moo xuja kay, sponsor bi neexu leena. Diagne Evans, Diagne Evans, Diagne Evans, Diagne Evans, Diagne Evans, Diagne Evans, doomu ndey Pape Demba wóor ba jaañoo jaañoo Real Imen Basi Jaañ ñax yaay Baba Jeng ay waxe tàccu leen mbër yi, tàccu leen doomu dangu Maodo dina neex, tàccu leen mbër yi, tàccu leen doomu dangu Maodo dina neex, dina am xeex, dina am bëre, dina am xatar bi. Maa la bëggee, man de bëgg naa la bu baax. Jaajëf.
Jërëjëf. Jërëjëf ay am na solo ndax non, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Mbokk yi, ku ne xam na ni nag grand combat baa ngi nii, te ñaari mbër yi kenn du leen présenté ci wàllu làmb, ndax ku ci nekk xeex na ak adversaire am, tuuti na lu gis, ku ci nekk bëre na ak adversaire am ci biir bëre mu daan. Kii jóge Tëngéej, kii jóge Fass, macha Allah, mu nekk ay affiche yoo xamante ne affiche yu am solo la. Ginnaaw loolu nag, sunu nawle yi dañ fay nekk te gars yi faw ñu ñëw, ku ci nekk décortiquer combat bii di grand combat bi ci benn benn. Kaay yow, kaay Babacar, kaay Babacar, kaay. Ayca léegi su ko defee Babacar a ngi noonu, moom suñu waay la nekk ci liggéey bi moo doon Anta.
Nuyu mbëri bu ñu paree, gars yi mën a poser question.
Non, bàyyi Babacar ñëw, mbëri bu ñu nuyoo rek promoteur bi dina ñëw. Ayca Babacar, noo gisee ak ñaari mbër yi, ku ci nekk jaayu na tuus fecc joxe seen wàll ci xew mi, noo ko gis?
Dañuy poser question quoi.
Waa xew mi war na ko comme ni nga ko waxee, ndax Gris 2 yaakaar naa ne champion la.
Yaakaar naa ni benn defet la am ci làmb sànq mu xaaj na Seex mu ngi koy wax déglu rek ko daan. Waaye xale bi mu dajal wala grand bi mu dajal moom muy doomu dàngu tënkee dañoo am ci moom yaakaar mu bokk ci ñi nga xam ne ñoo dàq xeex ci làmb ak ku kaaw a xeex rek yaakaar naa ni am na ñoo ñàkk jëriñu ñëpp ës mu neex. Waaye di remercier ki nga xam ne mooy Bakary bu baax a baax ba yaa am ndax yaakaar naa ni war na ni amateur la avant dara ndax plateau bi ñi nga xamante ni moom la indi li nga xam ne mooy amateur yi mu ko si sant bu baax di ko si gërëm di wax sponsor bi ñu ñëw accompagner ko le 26 ndax yaakaar naa ku ñëw arène nationale fii doo ko rëcc yaay.
Jërëjëf, am na solo Fallou ak Khalil. Waa ne looy wax ñaari mbër yi ñoom loo leen wax?
Non, man question bi may posé ki nga xam ne mooy doomu dàngu mooy dañoo gis ni ay adversaires yu am yëpp bu arbitre sifflé day taxaw dëggal boppam dox seen kaw xeex ak ñoom. Est-ce que le 26 dina taxaw xeex ak ki nga xamante ni mooy Gris 2? Gris 2 li ma koy laaj mooy ñëpp dañ ni ku mu jàpp ci làmb mu jeex, waaye day bëre koo xamante ne ni adversaire bi yaakaar naa ni soo adversaire bi ñoom ñëpp. Est-ce que mën nañ xaar lam doon jaar arène nationale jaar fa ki nga xam ne mooy doomu dàngu?
Maodo Malick dugal man de bëgg naa laay maa la bëggee man de bëgg naa la ko baax maa la bëggee man de bëgg naa laay Bakary yàlla na lay maam ñaari mbër ngeen loolu joonu cosaan la maa la bëggee man de bëgg naa la tëggee ca Fass la loolu yàgg na waaw maa la bëggee man de bëgg naa la soo bëggee gis lu gore demal ci moom, soo bëggee gis kuy bare demal ci moom, soo bëggee gis kuy mbot demal ci moom, soo bëggee gis kuy xaatar bi demal ci moom. Booy bëgg bëggal ku baax, booy naw nawal ku baax, booy kañ kañal ku baax. Maodo Malick man de bëgg naa la bu baax doomu dangu yàlla dangay maamee Bakary dekkal nga cosaan yow Bakary dekkal nga cosaan ah Xaadimey doomu day Kanji doomu day Mustafa Kanji Xaadim mooy Xaadim Xaadim neexu leena ma xuja neexu leena sponsor ma xuja kay sponsor bi neexu leena Diagne Evans, Diagne Evans, Diagne Evans, Diagne Evans, Diagne Evans, Diagne Evans doomu ndey Pape Demba wóor ma jaañoo jaañoo Real Ismen Basi Jaañ ñax yaay Baba Jeng ay waxe tàccu leen mbër yi tàccu leen doomu dangu Maodo dina neex tàccu leen mbër yi tàccu leen doomu dangu Maodo dina neex dina am xeex dina am bëre dina am xatar bi maa la bëggee man de bëgg naa la bu baax jaajëf.
Jërëjëf, jërëjëf ay am na solo ndax non, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Mbokk yi, ku ne xam na ni nag grand combat baa ngi nii te ñaari mbër yi kenn du leen présenté ci wàllu làmb, ndax ku ci nekk xeex na ak adversaire am tuuti ko mu gis ko, ku ci nekk bëre na ak adversaire am ci biir bëre mu daan ko. Kii jóge Tëngéej, kii jóge Fass, macha Allah, mu nekk ay affiche yoo xamante ne affiche yu am solo la. Ginnaaw loolu nag sunu nawle yi dañ fay nekk te gars yi faw ñu ñëw ku ci nekk décortiquer combat bii di grand combat bi ci benn benn. Kaay yow kaay Babacar, kaay Babacar kaay. Ayca léegi su ko defee Babacar a ngi noonu, moom suñu waay la nekk ci liggéey bi Modou Anta.
Ñu mbëri bu ñu paree gars yi mën a poser question.
Non, bàyyi Babacar ñëw, mbëri bu ñu nuyoo rek promoteur bi dina ñëw. Ayca Babacar, noo gisee ak ñaari mbër yi ku ci nekk jaayu na tuus Fecc joxe seen wàll ci xew mi, noo ko gis?
Dañuy poser question quoi.
Waa xew mi war nga ma ko comme ni nga ko waxee, ndax Gris 2 yaakaar naa ne champion la, yaakaar naa ni benn defet la am ci làmb sax mu xam na sax mu koy wax déglu rek combat. Waaye xale bi mu dajal wala grand bi mu dajal moom muy doomu dàngu tëggee di am moom yaakaar mu bokk ci ñi nga xam ne ñoo dàq ci làmb ndax ku kaaw a fekk rek yaakaar naa ni am na ñàkk njëriñ ñëpp ës mu wax. Waaye di remercier ki nga xam ne mooy Bakar bu baax a baax ba yaakaar, ndax yaakaar naa ni war na ni amateur la avant dara, ndax plateau bi ñi nga xamante ni moom la indi li nga xam ne mooy amateur bi, bu ko ci sant bu baax, di ko si gërëm, di wax sponsor bi ñu ñëw accompagner ko le 26, ndax yaakaar naa ku ñëw arène nationale bi doo ko rëcc yaay.
Jërëjëf, am na solo Fallou ak Khalil. Waaye looy wax ñaari mbër yi ñoom loolu la.
Non, man question bi may posé ki nga xam ne mooy doomu daangu mooy dañoo gis ni ay adversaires yu am yëpp bu am sifflé day taxaw dëggal bopp dox seen kaw xeex ak ñoom. Est-ce que le 26 dina taxaw xeex ak ki nga xamante ni mooy Gris 2? Gris 2 li ma koy laaj mooy ñëpp dañ ni ku mu jàpp ci làmb mu jeex, waaye day bëre koo xamante ni adversaire bi yaakaar naa ni solo adversaire bi est-ce que mën nañ xaar lan doon jaar?
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, ci liggéey ay bâtiment lañu ko ràññee, liggéey bu taaru lool te am qualité lool. Ñu dëkkmal nag liggéey bu yees. Mbokk mi, déglul li: travaux de réhabilitation du tribunal grande instance de Thiès. Ñu war ko defaraat ba mu ñoŋ ci anam yi mu gën a baaxee. Mbokk yi, bu ñu jógewee foofu nag, dañuy demaat ci beneen travaux de réhabilitation ci tribunal bu grande instance bu Mbour. Defaraat ko ba mu gën a baax, def ci ay étanchéité de dernière génération, def ci peinture yi gën ci peinture yi, ba noppi teg ko ci ay loxo yu wóor. Camp militaire de Bargny, bâtiment alimentation avec construction d'une fondation micropieux. Mbokk yi, fondation micropieux nag mooy li nga xamante ne ni bâtiment bi du tege ci suuf si. Da ngay defar micropieux yi ba noppi, daal di jël bâtiment bi teg ko ci kaw fondation bi. ETDR du yem foofu, ndax dañuy dem Ñàkkurab, dem Diamniadio, dem Golf. Construction bâtiment de maison ci anam yu mu gën a baaxee, ci këru dernière génération yi, fondation yu mucc ay, liggéey ko ba mu gën a baax, liggéey ko ba mu maaseeg jamono. Li commencé ci fondation, coulage ba ci finition yi, établissement Touba Darou Rahman daf ciy taxaw ba mu yemb. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, travaux de bâtiment, BTP, génie civil, fourniture de matériel, prestation de service, ñun ñoo ci toog. Bu ngeen ñu soxlaa nag, mën ngeen ñoo woo ci 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. ETDR accessible na pour ñëpp. Suñu adresse mi ngi fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. ETDR moo lay aar, sàmm sa bâtiment ba mu am sax nag durée de vie bu yàgg. Kon nag gars yi, daw leen gaaw songu ji ETDR, ndax nag moo fi ne.